Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi amati mbégte di leen dalal fii ci buntu daara ju kawe ju ñu duppee Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Waa Bidew Events di fi amal ndogu boobu ba léegi, ñu toll suñu 16 fan ci koor gi, ndax umpalewu leen ne bi koor gi tàmbalee ba tey, chaque jour ñu ngi fi taxaw di joxe ay ndogu. Waaye dafa am ñoo xamante ne nii bu ñu gisee lu rafet dañu ciy fekk si. Ba tax na tey ñu ngi bëgg a jox kàddu gi ku ñuy wax Mame Diarra, borom association Suñu Tekki, mu wax nu mu gisee ndogu li ak lan moo tax tey mu jël initiative ñëw rejoindre ñu. Mame Diarra.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziare, di leen ndokkeel ci seen taxawaay bi. Fekk nañ joxe ndogu bi, am nañ ci mbégte lool, ndax lépp lu ñu mënti am tamit, lu ñu bokkul ak suñu moroom yi moom daanaka du doon dara. Et association Suñu Tekki tamit ñëw na pour seet si leen, pour ndokkal leen, pour may leen loxo. Et suñu objectif bi tamit dafa nekk maanaam pour lépp loo xamante ni immigration clandestin la, ñu fexe ba maanaam mu dagg si dëkk bi, te képp koo xamante ni tamit bëgg na tukki, mu mën na tukki ci anam bi gën a sell, bi gën a baax, ngir maanaam suñu mbokk yi ak suñu rakk yi, suñu mag yi, suñu yëpp ñu mën a yegg si rek fu ñu bëgg a jëm si jàmm bu soobee Yàlla. Kontaan nañ lool.
Defe naa dégg ngeen kàddu yi fi Mame Diarra jot a bàyyi, mu nekk lu am solo, que ça soit association bi nga xamante ne nii moom la taxawal wala ndogu yi nga xamante ne nii moom la Bidew Events di amal. May bëgg a jox kàddu gi kenn koo xamante ne ci ñunu la, suñu frère la, suñu xarit la. Il est un Diourbellois comme nous, donc mu gis aussi liggéey bi rafet, mu ñëw jàpp ci séddale ak ñun ndogu yi. May wax Bra Express, mu lay jox kàddu gi.
Waaw, salaamaaleykum beneen yoon, di am mbégte ak contentement bu rëy ñëw teewee li nga xamante bi ni xëy na yàgg nañ ko sax bëgg a fekkee, parce que voilà, boo fekkee ne am na ay ndaw yoo xamante bi ni am nañu xel mu sell bu demee nii di def lu mel nii, dafay jaadu tout le temps rek nit ñi di leen fekk si, di fédérer les forces aussi. Dafay am solo quoi, parce que bokk na ci ay mode d'influence yoo xamante ne bi nii ay ondes yu positif lay jox képp koo xamante bi ni tout tànk nga ñu bokk génération wala nga yées wala nga féete kaw. Donc franchement dama leen di encourager, di leen féliciter waat ci élan bi. De toute façon nekkul loo xamante ni man personnellement bett na ma, parce que man ak yéen yàgg nañu, du tey, et yàgg naa leen gis ci ay social. Peut-être corps moom moo demee noonu, dina nga def loo xamante bi dina fës de telle sorte que nit ñi dañuy foog ni loolu la ngay dëkk di def. Mais yii bi ngeen ko dalee def du tey, te du social kese, du ci social kese ngeen nekk. Loolu il faut que nit ñi xam ko. Donc pour ngeen gën ko xam aussi, mooy ñi seetaan ñëpp nañu jëm a dugg ci plateforme Bidew Events yëpp, dinañ xam ne li may wax ni c'est des dafa am na ay preuves à l'appui. Donc dinañu gën a xam carrément que ni ay tout tànk lañu averti yu comprendre exactement lan mooy avenir, lan mooy prendre sa vie en main en fait, lan mooy avenir, mais surtout lan mooy partage. Dafa am solo ci àdduna, mais dafa am solo mu nekk ay valeurs yu doomu aadama war ta perte ci moom ak lépp, quel qu'en soit les circonstances. Nit ki dafa am ay valeurs yoo xamante ni dafa war di des ci yow bu fi lépp jógee, parce que tant que loolu mi ngi des ci yow rek, espoir du dañ. Tant que loolu am na ñu koy conserver, ñu koy téye si ñoom rek, espoir de mos a dañ. Donc je vous encourage là-dessus et di ndokkeelaat sama naataango bi nga xamante ni fekkante nañu fi, muy Mame Diarra, ñu xamante bu yàgg. Man moom aussi mu nekk ci ay, bon, mun naa wax ni elle est benn partie sénégalaise, benn partie tubaab la, parce que bon, jël na Sénégal def ko dëkk adoptif am boo xamante ni bi nii dem na ba mujj gi sax ay sénégalaises mun naa wax ne ëppale tuñ ko fi dara. Donc am na solo. Xëy na moom tamit toog na fu sori, am benn observation d'extérieur boo xamante ne bi nii gis nañu ay valeur yoo xamante ne bi nii li ko ci gënoon a doy Sénégal la nekk, mu ñëw fi tey jii. Bu ngeen ko gisee muy làkk olof, nga xam ni xëy na nekk na koo xamante ne bi nii bi mu fi ñëw, ñëw fi pour tourisme, ñëw fi pour détails yu bëri, même bu fekkee ni bokk na ci, en tout cas nekkul lu ëppoon dayoo ci ñëwam, parce que amoon na leneen ak leneen ak leneen loo xamante bi ne moom la doon jàngat ci doomu aadama yi, ba tey mu meññ bokk ci moom. Te loolu am na solo. Mu nekk PDG wu association Suñu Tekki, dëgmal ay projets yi boo xamante ni mi ngi tudd Tukki ci Jàmm, parce que mooy li muy wax, su fekkee ni dañuy wax ni lutte contre l'immigration clandestine, nit soo koy téye da nga koy jox li mu fa toogee tax mu bëgg a war a fa toog, da nga koy teg ci anam yu sell, yu leer, yoo xamante ni dina xam ne kii dëgg la bëggul ma tukki, wala su fekkee ni wala bëgg na sax ma tukki, mais daa bëgg ma jaar ci anam yi baax yi nga xamante ni bi moom laa war a aw, yore këyit yoo xamante ne bi su ma neexee dem, su ma neexee ñëw, te dara du ma ci fekk. Donc loolu noonu ci brèche boobu la nekk. Nekkul toog leen dama leen di caser lii wala dama leen lii, lépp mi ngi fi. Ku ci nekk xam naa après dinañ ci gën a développer, mais li ci gën a am solo rek mooy rafetlu nañu teewaay bi, et puis day gën a confirmer aussi dëkkuwaayam ak bëgg-bëggam, waxuma Sénégal kese, mais bi mu am ci doomu aadama ak ñun ni ñu ko bëggee, ni ñu koy dundee ci Sénégal. Di leen jaajëfalaat en tout cas beneen yoon. Man moom, man ci Bidew Events laa bokk. Man je suis un membre de Bidew Events, donc su ma ñëwee damaa war a ñëw, su ma ñëwul dama war a ñëw. À plus forte théorie aussi ñu bokk Njaareem, Te ku ne xam na ni booy wër lu baax wala ngay wër jikko ju rafet wala ngay wër joxe, boo wanee Bawol Bawol da ngay bàyyi li ci des, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax. Donc franchement, loolu moom, je pense que ñëpp xam nañu ko quoi. Donc man franchement maa ngi leen di man maa leen di jaajëfal ci occasion bi ngeen ma may ma mën a sentiraat que ne je suis utile aujourd'hui, parce que je pense que l'essentiel de la vie, c'est ça. Il faut savoir être utile, il faut se sentir utile. Nga wane ni même bu dee benn brèche la, benn seconde la ci sa life, def nga loo xamante ne bi boo tëddee di nga fier ci sa bopp. Et que loolu tey yéen permettre ngeen ñu ko, muy man, muy Mame Diarra, ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax a baax, muy Balades, muy Sunu Tekki, donc ak muy Bidew Events. Donc voilà, on est des partenaires, on est des frères, on est des sœurs, donc on est là pour chacun ak moromam quoi. Yaa salaam, maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax.
Man la Ismaïla Ndiaye, je suis de Diourbel. Donc voilà, je suis le coordinateur de l'association Bidew Events bi nga xam ne ñu ngi ko créé woon depuis 2012, muy association ba nga xam ne depuis ñu xam ko, ñi ngi xam vraiment mu ngi œuvrer ci social. Donc chaque année li dañ ko doon def. Ren mu fekk ñu Dakar, ñu ne nag duñ bàyyi mu jàll noonu. Donc li nga xam ne tàmmoon nañ di ko def mu ñuy jig, donc dañ ciy dellu suñu loxo. Je pense que ne loolu moom mooy Bidew Events. Te hormis ça aussi, muy association ba nga xam ne yàgg nañ ko xam ci événementiel aussi. Donc lii benn partie la ci ñun ba nga xam ne xëy na ñu bëri réeré woon nañ ko, te ñu koy gën a fësalaat. Waaw, loolu déjà en somme moom mooy Bidew Events et tout.
Ñu gis fi tey ki nga xamante ne c'est un porteur de voix, muy Bra Express. Ngeen invité ko tey pour mu ñëw bokk ak yéen journée bi, maanaam passé ak yéen def li nga xamante ne moom mooy distribution ndogu bi. Pourquoi le choix sur Bra Express?
Pourquoi le choix sur Bra Express? Parce que Bra Express dafa doon nit bi nga xamante ne depuis fondation structure bi, parce que c'était quelqu'un bi nga xamante ne doon na mag ci ñun, grand frère ci ñun, ba pare doon conseiller ci ñun, parce que bu ñuy teg structure bi, on était parti de rien, mais premier concert bu ñuy njëkk a def, ils étaient des invités d'honneur Express et il était là malgré que groupe bi kenn newu fa woon, mooy moom ñëw na présenter groupe bi yëpp. Et depuis lors mu jàpp ñu, tout ce qu'on fait da koy partager. Donc nekk na grand bi nga xamante ne vraiment c'est un modèle pour nous. En plus, lépp lu ñuy entreprendre dañuy waxtaan seeg moom, mu conseiller ñu, te mu doon li nga xamante ne yaatu na. Looloo waral teewaayam fii, parce que teewaayam du question de invitation wala dara, mais da cee sentir boppam, parce que moom mii sax moo ñëw envers nous nee ñu lii nii dafa nice, acte Bawol Bawol la, lii mooy acte sénégalais. Parce que boo déggee sénégalais pays de la teranga, Sénégal pays de la teranga mooy partage. Comme boo déggee ni ko Youssoufa di waxee, on est tous solitaires mais on se soigne par le partage. Kon soigne boobu noonu ñun mooy suñu identité ñun sénégalais. Looloo waral teewaayam fii. Ci kaw loolu noonu moo waral teewaayam soxna si lii di soxna Jaara di PDG Suñu Tekki, parce que comme ni ko sawaay développé sànq, maanaam lépp nit ki boo koy téye ci dëkk nan ko bu mu génn dem uti, day fekk nga jox ko li nga xam te ne moo ko fi war a mën a téye. Waaw, looloo waral lii yëpp. Donc di jaajëfal, di kontaan tamit seen teewaay quoi.
Internetu Wassare TV, defe naa jot ngeen teewlu kàddu yi nga xamante ne nii moo fi rusandi, muy yu Mame Diarra, borom association Suñu Tekki, wala soit Bra mi nga xamante ne nii c'est un Diourbellois, lu ñëpp xam la, loo xam ne kenn dootu ko naatable. Ñu ngi amati mbégte di leen dalal tamit ci suñu ndogu social bi waa Bidew Events di amal. Kontaan nañu loolu. Merci, merci beaucoup.